Weeru koor de yegsi na, di gan gu bari na tànge, mooy weeru mbégte, weeru yërmande, moo gën ci weer yi. Kooru jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan. Alhamdulillah, man maa ngi santaat bi ñu Yàlla mayee ñu dundu fekke waat. Santaane Yàlla ci suñu ngëneel, nañ leen ko def ñu looloo ñu war. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Oh. Kooru gaa ngi.
Fereeneel fii ngay fooy fërëx fërëxi jëm ni.
Sama jëm sama jëmukaay.
Yow waxuma la kër dof yi bako wala yow da nga dul dégg.
Yaa leen teg dof waaye man teguma leen dof ndax fa laay amee jàmm.
Yow dimbali nga may fa laay amee jàmm, ñi ay xale lañ te wéruñu.
Bëgg naa leen.
Seeni mbir jusul.
Ba tey baax na waaye foofu kenn du ma fa teree dem, fa laay dem di fa xàppe di ree di am lu ma neex, fa laay dem nii.
Wala xamal nooy waxee ak man, man seen nijaay laa te du yàgg dara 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 ma téye quartier bi fii sama loxo. Nekk chef de quartier.
Xalaat nga téye quartier bi.
Dégg nga ma bu baax.
Ay nijaay, arrêté.
Am na loo xam ne kenn du xajamal sama cere ndax dégg nga ma.
Baax na, dégg naa damay.
Maa ngi lay lemtu rek nag, di la lemtu rek, di la lemtu rek, ngay continuer di dem. Du nee nga da ngay dof dof loog sa may ko bu tolloowul bi su may kat saxoon da lay bett. Na nga xool bañ a xool li ngay def.
Allo, waaw.
Mais man maa ngi sa buntu kër.
Chéri.
Ma ne bul mën a chéri.
Ah, baax na, maa ngi génn. Chéri.
Eh, bul ne ma chéri. Yow li ma def démb noo ko mënee?
Lu xew?
War naa toog ci resto ba tax toog di la fa xaar.
Yow tey mu comprendre. Démb bëggoon naa ñëw mais xam nga kër gi situation bi fi am dafa doy waar démb.
Man loolu sama yoon nekku ci. Ba nga engagé ba dugg ci man li ma bëgg danga koy def. Foofu laa na mujj tey na njëkk tey may toog di la xaar, yaa may dégg.
Waaw yow nag bàyyil xuloo bi, man soo may def nii tey. Avancé, avancé, avancé.
Lu may avancé?
Avancé l'affaire.
Weeru koor de yegsi na, di gan gu bari na tànge, mooy weeru mbégte, weeru yërmande, moo gën ci weer yi. Kooru jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan. Alhamdulillah, man maa ngi santaat bi ñu Yàlla mayee ñu dundu fekke waat. Santaane Yàlla ci suñu ngëneel, nañ leen ko def ñu looloo ñu war. Asalaamu aleykum.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Man bàyyi naa. Xamoo dara, xamoo dara. Da ngay tegandoo ñaar par benn benn la ñuy teg.
Yow.
Yow da nga dof waay yow.
Dof nga.
Yow tax sawaruma dem ak yow.
Soo demoon ak moom ma dem ak yow.
Waaw, nañ ko bàyyi.
Moom ñoom lu liggéey. Fii la ñuy toog.
Ah, dañoo am lu ñuy liggéey. Da ngay woor ba ngoon naan da ngay liggéey, da nga am loo liggéey. Metti gi naaj bu tàng bi naan woor ba pare dem di yam liggéeyuma dara fii.
Nañ jël ay ginaar def poulailler.
Opération ginaar.
Waaw.
Loolu kay boo koy def yow avant koor nga waroon def loolu d'ailleurs yow def nga de.
Ginaar yi muy màgg.
Xoola xoola, opération boo koy def avant koor gi ngay dugal ginaar yu bëri korite nga mën a jaay, waaye heure bi fan ngay defee opération ginaar?
Yow amoo ko lay jox ay ginaar buñ paree delloo ko.
Bu paree delloo ko.
Amul.
Am na kay waaye wóorul, yow mi say mbir wóorul, da ma ciy dugal ba pare après ma des ci.
Bàq see am xam ma jaayu ma de.
Ah.
Man maa ko garde, yow yaay jaay.
Waaw, baax na, baax na. Après naa woo Assane, Assane poulet jàmbaar, mu jox ma ay poulet yu bëree bëree bëri, bu ko defee ñu jaay ko.
Kooku xanaa daa am poulet.
Kooku ay poulailler la yor yu ngandee ngande. Ay ngandi ginaar.
Poulailler, poulailler.
Assane poulet jàmbaar. Nan fa dem après, dégg.
Assane poulet jàmbaar.
Mu ràng ñu ginaar yi ñu jaay.
Waaw, yow yaay encaissé, man maay garde ginaar yi.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Man am na fa may dem.
Fan?
Ah, kii. Sele.
Waaw.
Sele.
Waaw, waaw.
Ngàcc.
Waaw.
Ah, am na ay ginaar mu jox ma.
Waaw, woo leen ñoom ñëpp ñu ñëw.
Dañuy rey Ay bëy dañuy jël rek.
bari gën a baax. Yow nag ay Kenn xamul looy wax, lii wax laa wax li ci topp wax li.
Séddale ko. Man
ay xam naka.
Naka waat?
Naka bu nice.
Mooy cool.
Naka koor gi?
Gaa ngi nii rek.
Ni nga def ci koor gi?
Gis nga koor dañuy yiwal.
Ah, kon yiwal nga nii.
Moom yiw.
Yor yiwal kay. Ça va?
Cool nii, ana ñànku?
Ñànku.
Eh, sama waraaw.
Yow eh, rek leen yow. Yow mënoo rek lay.
Du moom.
Ay tëbal nii. Ani ñànku?
Ñànku daa génn.
Fu mu dem?
Sorewul de, mi ngi fii ci ginnaaw. Lan la?
Moom laa soxla.
Ah, yow lu moo tax yow heure bu fi ñëwee rek ñànku rek ngay woo?
Waaw, parce que yéen bëggoo leen ma. Man dama bëgg man yéen ñu doon ay gaañ. Ma leen di seet si, ngeen may seet si.
Waaye loolu mën na nekk, waaye heure boo fi duggee ñànku rek ngay invité, moom ngay woo, moom ngay seet, moom ngay laajte. Doo wax ndaayaan animu, doo wax animu, ñànku kese.
Mais loolu jeex na. Su ma dikkatee day neex, dama lay seet, seet ndaayaan, seet.
Ok, yow kay mooy loolu.
Man.
Yow weeru koor la ñu ne, xanaa nga mën a arrêté sa lii. Yow kañ ngay am jom?
Man Yàlla topp ma dara. Nekkal si nga nekk, bàyyi ma nekk si li ma nekk. Yow. Ne boo génnee fi na la ma fenal, dégg nga?
Waxuma la fenn la, waaye àdduna dina la dégg. Yow li ngay def tegoo ko fenn ci yoon, yow li nga nekkee dañ la cee bàyyi. Bu ñu waxee rek nga ubbi sa butéel bi di def naka su dul noonu, sa kanam gu am lees gii. Ay noppil waay. Kii ni mu mel ni doo leen ci jug yéen.
Wax nañ bay bëgg a
Lii moo tax man bu ma bëggee ñëw ci yéen ñu naan ma dof yeeg ñii ngay fréquenté. Jëm leen xool seen melokaan tuuti.
Ñoo ñooy dof.
Ah.
Yow man xam naa sa papa de. Sa papa yow. Xam naa ko bu baax. Xam nga nu xam sa papa. Mënu ma ki xam nga ko papa.
Déedéet.
Xam nga ko.
Kan mooy papa?
Est-ce que ñaa mooy baayam?
Est-ce que ñaa?
Xam. Xam noppil. Doomu Ernest nga, est-ce que ñaa sa papa la? Bul wax. Koo fi waxal rek xamal na la. Boo xamee baay jàmbur, xam sa baay. Àdduna loolu la.
Yow lan nga xamal sama baay?
Mu ne.
Bay tooñ.
Non, na wax moom lan la xamal sama baay.
Xamul dara sa baay nag.
Yow bu ma waxul ci sa baay, yow wax sama baay yow.
Bàyyi mu sedd, garaaw.
Ah, sa papa xamoo ko, gaañu na. Te yow sa papa gaañuwul.
Yow man maa ngi dem ndax kii moom mënumaa def ak moom.
Ah, d'accord, baax na, baax na.
Hey, ba bàyyi, bàyyi.
Sama ko baax na.
Yow bu ñaan ko ñëwee, yéen ñaar ngeen ñëw sama gaal.
Ok, fils. Ñaan wax na la dëgg. Nit ñi woor nga jàpp di gens di gens, si lii nga war a bàyyi ba koor gi passé sax.
Xam nga àdduna. Àdduna méttiwul de. Lii ñoo métti. Moom mi xasaale. Dinaa mu génn si mbedd mi, ñëpp xam ko. Te papaam lu muy def man xam naa ko. Est-ce que wax naa ko?
Papaam lan lay def?
Papaam. Papaam day aramaasi. Day dem wëjëg. Day dem suul. Yow, ki papaam, ki wax xaw ko de. Te papaam dafa yàq deru jàmbur. Papaam aka ay. Business. Sama business. Moo si mën.